Nee na tabaarkàlla, jërëjëfati. Nee na dollee santati rek. Ci tolluwaay bi ak taxawaay bi. Ni mu daa demee rek, noonu rek la demee. Ñu gën a dolli ko xel mu dal bu baax.
Waaw, sëñ bi nee na nañu gën a sant rek ci boole gi ñu suñu borom booleeg sëriñ bi, te sant sëriñ bi bu baax, moom mii sunu lépp tey ak ëllëg. Xam na ne ni ñu war a sante mënuñu ko, waaye ñu def sunu kem kattan. Gën a feddali sunu laxasaay rek, gën a sóobu ci yoon wi rek, su yoonu diine. Sóobu ci yoon wi rek moo nu amal njëriñ. Moo nuy noppal. Tawfeex jure ji nga xam ne am nañ ko nag, sunu borom mi nu booleeg sëriñ bi, sunu borom mi nu booleeg sëriñ bi, muy tawfeex ju rëy ci nun. Bu nu mënoon a sant, daanu sant bu baax. Ndax li nu am rëy na lool. Dunduk àdduna gi nag, dunduk àdduna gi rekk, lii rekk moo nu ci mën a noppal. Fa nu jëmit, lii rekk moo ci mën a dal sunu xel. Kon nañu wéy rekk ak lu mën a xew. Nañu jublu sëriñ bi rekk. Mooy sunu njëriñal tey ak ëllëg. Waaw, lu des ci mën a ñàkk mënta ñàkk wax rekk. Waaye ñu gën a xam li nu am rekk. Jërëjëf Mbacke. Gën a sóobu bu baax. Te nekk ci rekk nag. Nañ ci war a nekkee. Li nu sëriñ bi woon rekk, loolu rekk ci nekk. Ndax sëriñ bi gisul dara dul boromam. Waaye defe naa wàññiwu ko dara. Ndax njëriñ li rëy na lool. Mu ne wax ji moom des koo mënta ñàkk wax rek. Waaye nanu gën a sant te gën a góorgóorlu rek. Soobu gu nu soobu rek nañ ko xeeb. Bu ñu taxaw, bu ñu gestu. Nan dox suñu kem kàttan rek.
Ginnaaw lu nu gën a dox gën a jege. Kon nan dox rek. Bu nu dara gàllankoor. Noonu rekk la. Nee na ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Nee na jataay bi. Nee na dara weesuwu ko. Dara rëccuwu ko. Dara wecciwu ko. Waaw, dara wecciwu ko. Li nu fi indi leer na nañ. Feeñal suñu yitte rek. Mooy yittewoo sëriñ bi rek. Kon alhamdulilah. Loolu mooy yittewoo Yàlla. Te loolu rek moo nu fi indi. Moom moo ko waxal boppam. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Loolu doyoon na booba. Waaye alhamdulilah. Ndokk bi ñu àndeek sëriñ bi moom nun. Ndax moom ci loolu rek la fi nekkee woon. Ci loolu rek la ñu gindee nit ñi. Di leen wommat jëme leen ci seen borom. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Mbacke. Nekk ci loolu te góorgóorlu rek. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke. Jërë ngeen jëf Mbacke. Waaw, na ñëpp tàllal, ñëpp tàllal. Te ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Démb sëñ Xamsatu moom sëñ Abdou Lahad dafa seere ay seere yoo xam ne man yëg naa ne bokk yëpp la ko waxal. Ndax kii de ku mu bokkal wan na la lu tax nga gëm ne Serigne Touba mi ngi fi te du fi jóg. Waltu bashir bi al yatama dawaman ansihim bi abahum kulla hini. Kaddu yooyu laa dégg see Xamsatu seere ko ko. Wan ko ne wayjur lañ la jàppee, sëriñ lañ la jàppee, dañoo jaayanteeg yow jox la sunu lépp te mate nga ko mate koo xam ne saa su ne feddali sunu laxasaay la ñu xalaat. Nun dongo yi kon ñun defe naa soññe bi boog dugg nañ ci biir, ndax nun danoo gàddaay, amuñu lu dul sëñ Touba. Waaye kii de fat nañu fat goo xamante ne ba mu nekkee Sëriñ Touba ba bisub tey def na ci nun lu tax weesee la tuñu dara suñu bopp. Jàpp nañ ne lu baax lu ne mën nañ ko am te moo ko def ci nun. Ndax at mi nga xamante ne ci la Yàlla suñu borom jël liggéey bi teg ko ci loxoom, la mu njëkk a wax dafa ne fii yoonu murit agsi, bëgg sëriñ bi ak gëm sëriñ bi moo ko fi àggale, waaye xamuñu ko, dunduñu ko. Keroog lay wax dogg yëpp jóg leen laxasaayu leen. Kàddoom yooyu moo ko def. Te bu muy wax boobu boromam lay waxal, boromam wuyu ko, dongo yëpp laxasaayuwaat, doxin wi soppiku. Soppiku na ci anam yëpp, ci jàng ak sóobu ak fas yéene ne ci sëñ Tuubaa bañ cee boole dara. Kon jërëjëf Mbàkke, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Na ñëpp tàllal.